شمس شموس رأس رؤوس خير الأنيس بالأولياء.
Yawmi diin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a matale ci diggante jullit ak mbokkum jullitam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jiital ci nuyoo beeg ziyaare beeg ñaan yi xalifa général des mourides Sëriñ Mountakha Bassir, di ko ñaanal bu baax, Yàlla na ko sunu borom subhaanahu wa taala defal ak bëggam, guddal fanam te wéral ay cëram, ba li mu yéene liggéeyal Cheikhul Khadim lépp mu jëf ci kéemtalaay li ko sotti lépp ñaan ko ak moom barakati Cheikhul Khadim. Di ko ñaanal bu baax Sëriñ Ahmadou Muxtaar, xalifa Daaru Xudoos, xalifa Cheikh Modou Moussa ak mboolem jaww Cheikh Modou Moussa yi. Waaye di ñaanal bu baax Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, xalifa Sëriñ Mbacke Madina ak mboolem jaww maam Sëriñ Mbacke Madina gépp. Di ñaanal bu baax Sëriñ Abdourahmane Mbacke Ibnu Gaynde Fatma, xalifa Sëriñ Cheikh ak mboolem jawwatu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Suñu borom dool leen a dëgëral, waaye dool leen a kàttanal, dool leen tawfeex ba jataay yi ñu toogee liñ ci yéen a liggéeyal Cheikhul Khadim lépp ñu jëf ci kéemtalaay leen sotti lépp ñaan ko ñoom barakati Cheikhul Khadim. Di beral li nuyoo nag sunu bunt, sunu yaakaar yi tey jii ak ba liggéey mooy Cheikh Moustapha am Sëriñ Mohamed. Di ko ñaanal bu baax, Yàlla na ko sunu borom subhaanahu wa taala fekk ci ak bëggam ba yéeneem ci ummatu islam ji lépp Yàlla na sottee ci ay loxoom ca lépp lépp ñaan ko moom barakati Cheikhul Khadim. Noonu lañ koy ñaanalee mbooleem njabootu maam Serigne Mbacke Mohamed gi, kilifa yu góor yi ak soxna yépp baywuñ ci kenn. Di ñaanal mbooleem taalibe bi topp seen ginnaaw. Di ñaanal maam Serigne Mbacke Mohamed Cheikh Abdoul Fatah, sunu borom subhaanahu wa taala dolli seen leer te Yàlla taal seeni barke. Waaye di ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Amine Bara mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha Al Karim mu nekk ci kanamu mbooloo mii, sunu borom dolli ko dëgëral te dolli ko kàttan ak tawfeex ba lim ci yéene liggéey lépp mu jëf ci kéemtalaay li ko sotti lépp ñaan ko moom barakati Cheikhul Khadim. Noonu la ñuy ziare ka ñaanal bu baax mbooleem regroupement yi nga xam ne ñoo ànd ak moom, suñ ci tuddee bàyyi Serigne Mbacke Gueye Ngàcc mi nga xam ne moo jiite seex si ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam ñëpp. Waaye jaar ci jamaaxatul muridiina saadixin wa saadixaat, bàyyi Baara Lo moom suñu mën loo mbere, di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko te dolli ko kàttan ak tawfeex. Waaye di ñaanal sëñ Modou Mbaw ak Baye Mbaye Gueye ca Ansaaru Diin. Waaye di ziare ka ñaanal baax sëñ Baara Sall ca diaspora bi ak ñi mu feggool ci liggéey bi ñëpp. Di ziare mbooleem ñi nga xam ne ñoom lay seqal jataa bi, jaare ko ci coordination yi. Di ñaanal soxna Mame Boussa Mbacké, sunu borom subhanahu wa taala dolli ko dëgëral te dolli ko kàttan ak tawfeex ba jataay bi mu toogee li mu ci yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp mu jëf ci kéemtalaay ko soob ñaan ko moom. Waaye jaar ci sëriñ Dame Lo dëgmal mi nga xam ne mooy moo jiite coordination góor ñi, nu koy ñaanal sunu borom dolli koo dëgëral, dolli ko kàttan ak tawfeex ba li mu yéenee liggéey moom it lépp mu jëf ko, ñu ànd liggéey bi kenn bañ a manqué. Waaye ñëw ci section bii di section Taïf, ci kilifteef ba Abdoulaye Mokhtar Lo mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi, nu koy ñaanal tawfeex yi biir ak biti, ak sunu yaay soxna Khoudia Mbaye ak ñi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw, soxna Njóoba Taal, soxna Ndey Taal Lo. Waaye jaar ci ñaari sous section yi nga xam ne ñoo coordonné section bi nag, suñ ci tuddee Cheikh Mamadou Bassir bébu Cheikh Moustapha Al Karim ñi nga xam ne moo nekk ci bopp bi ak ñi nga xam ne ñoo feggoo moom te di ko jàppale ci liggéey bi. Waaye jaar nag ci ñi nga xam ne mooy sous section femme, soxna Aminata Lo Ba, yóbbaale ñu ci seen ginnaaw ñëpp. Wàcc si nag bu baax ci daayira bi nga xam ne fi la ñu nekk te ñaari instance yi ànd liggéey bi, Cheikh Mamadou Bassir nekk ci kanam ak ànd ak Baye Moustapha Dieng ci sunu kanam ci côté présidence bi. Waaye jaar ci yaa ami Siide ak ñi nga xam ne ñoo fekk jom, di ziare mbooleem porte clé yi nga xam ne ñu ngi ci biir kuréel gi ñëpp wala ñu ngi ci daayira bi, bàyyiwuñ ci kenn. Kenn ku ci nekk ñoo ngi am pas-pas ak yéene yi waaxu ba ci yow jottali la sunu nuyoo, sunu ziare ci mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi. Nu fas yéene dellu siwaat comme ni ñu ko baaxoo defee ci saa soo xamee ne liggéey bi toll nañ ci di ko jeexal, mooy ñu fas yéene def finaliser li nga xam ne mooy rapport d'activité bi nga xam ne dana ànd ak financière yi. Kon ñu fas yéene jaare ko ci mbooleem département yi nga xam ne ñoom ci biir liggéey bi. Kon dañuy ñëw rek ngir njëkkante ak waxtu yi, waaye jiital ci nag commission bi nga xam ne mooy commission éducation et culture mi nga xam ne moo yoroon kàddu diine ji, saa su ne mu ngi di joyante ci li nga xam ne moo jëm ci diine ji. Kon mu mel ne fi la ñuy njëkk a jooyal seeni suñu kàddu, njëkk a jaar ci ñoom. Commission bu ñu jaar nag, nan ñu xam ne ñaari instance yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi, mu mel ne góor ñi la kon ak soxna yi ñu àndandoo, kon lëkkoo di lenn. Kon lu ñuy jot lu ne bu ñu jaaree ci góor ñi rek dañuy yóbbaale soxna yi benn yoon. Nu xam ne kon commission 174, 174, Mawaahibu Naafi jàng nañ ci 174, 174. Muxaddamatul Amda jàng nañ ci 174, 174.
Mimi ya jàng nañ ci 174, 174. Xasidatu Sindi di jàng nañ ci 174, muy 174. Wakkaana Xaqan jàng nañ ci 174, muy 174. Xasidatu ik fi nii ñu jàng ci 174, 174. Bu dee juróom benn weer yi ñu jàng Muxaddamatul Xidma 60, 60. Nooru Daari ni ñu jàng ci 60, 60. Jaalibatul Maraaxib ñu jàng ci 60, 60. Taysirul Xasir ñu jàng ci 60, 60. Mafatihul Bisri ñu jàng ci 60, 60. Wakkaan Xaqan ñu jàng ci 174, 174. Xasidatu Sindi di ñu jàng ci 174, 174. Li mu alhaadi yi nga xam ne def nañ ko ci mu toll ci 600, di 600. Bu dee ci njàngum Magalu Xisrina Muharram, mu wax ne Jësbul Xuloob def nañ ci 100, muy 100. Mawaahibu Naafi ñu jàng ci 100, muy 100. Muxaddamatul Amdaa ñu jàng ci 100, muy 100. Miim ñu jàng ci 100, muy 100. Salaatu ala nabi ñu def ci 13 321, 13 321. Bu dee ci njàngum gàmmu gi tamit, mu mel ne Jësbul Xuloob jàng nañ ci 46, 46. Mawaahibu Naafi ñu jàng ci 46, 46. Muxaddamatul Amdaa ñu jàng ci 46, 46. Xasidatu mi ñu jàng ci 46, 46. Xasida uxraa yi ñu jàng ci 216, 216. Nooru Daare nii ci njàngum gàmm gi mu wax ne jàng nañ ci ñett, Jësbul Xuloob it 6, Sindi di 54. Kon totalu xasida yi li mu wax ne moom lañ jàng toll na ci 863, 863. Thème bi nga xam ne doon nañ ko waxtaanee, ñu jooyloon ko ci tawhid ak fiqh ak tasawuf waa ak actualité boo xam ne nekk na ci seen kanam. Kon loolu mooy li nga xam ne bàyyi ko woon na ci éducation culture. Nu wax ci yëngatu boo xam ne def nañ ko doon ci yaxantulu loo xam ne jooyee nañ ko jëmee ko ci ay xasida ak ay kurus ak sijaada ak lu mel ne benn sac ba def ci loo xam ne toll na ci 20 000 francs, di 4000. Kon loolu mooy li nga xam ne bàyyi ko na ci éducation culture góor ñi ci lu nu mën a jottali. Dañuy daal di dugg nag ci rapport soxna yi, comme ni nga xam noonu lañ tuddee ci kii ci góor ñi, ñu dugg ci soxna yi. Kon mu mel ne li nga xam ne jot nañ ko ñoom it ci li nga xam ne wax nañ ne jàng nañ ko ci Alxuraanul Karim toll na ci juróomi kaamil. Xasidatu Sindi di liñ ci jàng toll na ci 67, 67. Mawaahibu Naafi liñ ci jàng toll na ci 34, 34. Jësbul Xuloob liñ ci jàng toll na ci 27, 27. Wax ne salaatu ala nabi def nañ ci 19 000, 19,000. Jawatullah ñu jàng ci 75, 75. Basmala ñu def ci 2005, 2005. Astaghfirullah alxasim ñu def ci 3000, 3000. Subhanallah ñu def ci 3000, muy 3000. Matlabu sifaa yi juróom, wakaan xaqan juróom. Kon totalu xasida yi toll ci 213, 213. Totalu salaatu yi ànd ak istighfar toll ci 27 005, 25,005. Kon loolu mooy li nga xam ne daal bàyyi ko na ci éducation culture bi. Nu wéyal kon nag jëm ci commission d'administration bi, jiital ci góor ñi, suñ ci jógee ñëw ci soxna yi comme ni nga xam ne noonu lañ ko waxee. Ñu jotte nag ci côté éducation culture ay cant ak i soññe yaatu jëmee ci li nga xam ne mooy commission bi. Xam naa suñu ñëw ci jeexal ba indaale ko ngir njëkkante rek ak waxtu yi. Ñu ñëw ci commission d'administration bi, jaare ci côté góor ñi. Ci côté 2020 wax nañu li nga xam ne moom lañu am recette reçu toll na ci 13, 13. Jot ñeenti bolog yu reçu yu toll ci 25, mu toll ci 100. Loolu bu ñu ko boolee day nekk 113 reçu, 100 reçu ak 13. Nu gis ne bi ñu xoolee li nga xam ne moom la ñu jaayoon daaw ci li ñu clôturé lépp, mi ngi toll woon ci 116 personnes. Kon nuy bàyyi lu xel baax ci bu ñu wax ci quota carte yi, nu bàyyi ko xel ci année bi ñu génn ak li ñu dëgmalaat ak fi nga xam ne fi la renouvellement yi toll, ngir ku ne ci ñun bàyyi ci xel. Képp koo xam ne Yàlla dogal na renouveler woo woon, nga fexee def sa kemtalaay kàttan ngir nga renouveler ji, ndax carte yi moo lay boole ci liggéey bi. Waaye nag année bu jot da nga koy yeesalaat, wax ne la ma ne woon jóguma ci. Loolu mooy li tax nu mën a xam ne yaa la nga waxoon ba tey yaa ngi cay doxal. Kon loolu noo ngi koy bàyyi lu xel ba baax a baax. Bu dee ci côté reçu, li nga xam ne moom lañ ci jaay Kon li ñu jot ci quota bi 113 reçus la, 113 reçus. Waaye li ñu jaay ci reçu toll na ci 96, 96. Xaalisam toll ci 48 000, muy 9600. Li nga xam ne moo des kon ci reçu day toll ci 17. Li nga xam ne jot nañ ko ci carte toll na ci 28, 28. Liñ ci jaay toll na ci 20 carte di 10 000 francs. Kon li ñu dese ci carte moom it toll ci li nga xam ne maanaam mooy 8. Kon bu nu boolee carte ak reçu ci fi nga xam ne fi la taxaw day toll ci 115 personnes. Ci fi nga xam ne fi lañ toll nii, loolu la ñuy mën a wax ci loo xam ne mooy tolluwaay bii nga xam ne fi la ñu nekk. Mu defaale ci ab soññee bu yaatu ci membre yi nga xam ne ñu ngi ci biir liggéey bi te war a renouveler, waaye xamale ne tamit ci ñi nga xam ne dañ fee am carte dagge ko fi te Yàlla dogal ñu génn, waaye di bàyyi xel it ñi nga xam ne amoon fi carte te Yàlla dogal suñu borom def it maanaam ñu bokkoon ci liggéey bi te jiitu ji. Ko ci mel ne Baye Cheikh lay ñu koy ñaanal ak mboole ñu mu bokkal nekk ca barsaq Muhammad, suñu borom dolli ci ñoom yërmande ak leer te taas seeni barke. Mu mel ne ci côté addiya wax na ne benn bloc bu 50 la ñu yoroon, waaye li ñu jaay ci rosi soli addiya yi toll na ci maanaam 60. Kon bloc bu 50 la ñu yoroon, waaye li ñu jaay ci addiya toll ci 60 rosi, xaalisu addiya bi toll ci 30 000. Bu dee ci solidarité bi, bloc bu 50 la ñu yor, li ñu ci jaay toll ci 20, muy maanaam 10 000 francs, di 2000. Kon loolu mooy li nga xam ne moo jaare ci côté carte ak reçu. Waaye bala ñuy génn rek dañuy dugg nag wéyalaale màggal benn yoon, ndax administration bi mooy saytuwaale lépp loo xam ne muy cotisation yi jëm ci màggal wala gàmm. Kon di ci ñëw lu muy ci nag liste bi nga xam ne moo ko def am na ko, waaye nag pour ñu jaar ca benn par benn day jafe ci temps bi nga xam ne moom la ñu am ci gàttaay bi. Kon dañuy joxe lu ñu ci dugg rek taux bi nga xam ne ñoo ci joxe ca loola ñu mën ko wax, ndax bu ñuy dañuy def ci fii ci carte bi, bu ñu tollee ci màggal ñu wax ne képp koo xam ne ci góor ñi nga bokk soo joxee 1000 mooy nekk màggal xisrin maanaam ak gàmm ak addiya. Waaye mel ne nag séddale ko ci par 400 ci koo xam ne noonu nga ko jekkoo. Bu dee ci 2000 francs yi ci côté màggalu Tuubaa, ñi nga xam ne joxe nañ ko ci góor ñi toll na ci 47 personnes, 47 góor ñoo ko joxe, xaalis ba toll ci 94 000, di 18,800. Bu dee ci li nga xam ne mooy màggalu 11 mars gi, li nga xam ne moom lañ ci jotoon a joxe ci aw góor joxe ko mu toll ci 22 góor ci 2000 francs, xaalis ba toll ci 44 000, 8800. Bu dee ci gàmmu Taïf, ñi nga xam ne ñoo ci joxe 400 toll na ci 39 nit, xaalis ba toll ci 78 000, 15,600. Kon totalu li nga xam ne dugg na ci personnel bi day toll ci 108 personnes, 108 nit ñoo joxe 400, xaalis bi toll ci 216 000, di 43,200. Versement màggal Touba toll ci 85 000, 17,000, mooy ne 15,000 la ñu sosoon, waaye ñu def 17,000 ngir jaayante yokk li nga xam ne maanaam mooy sas wi. Ci gàmmu Taïf sas bi toll ci 75 000, ñu versé ko ci 10,000. Màggalu 11 mars ñu dugaloon ci 30 000, muy 6,000. Loolu bu nu ko boolee day mel ne day àgg ci 190 000, di 38,000. Suñu ko génnee ci 216 000 yooyu ma wax, day mel ne dañu am recette bu toll ci 26 000 francs, di 5,200 yoo xam ne moo desee ci li nga xam ne mooy versement bi jëm ci li côté màggal. Waaye mu mel ne versement boobu des ci màggal it nan ko bàyyi xel, ndax am na lu ñu ci dugal. Loolu dana ñëw ci côté bu ñëwee ci développement économique et communautaire, mooy li ñu ci doon laaj te war ko yóbbu, ndax lu ci nekk bu ñu tolloo ci barab it lay tax yëf ya sont rek la ñuy def ca loola, jël ca loola, def ca loola. Kon nu koy bàyyi lu xel baax. Wax nañu dese nañ kon 26 000 francs, waaye 26 000 yooyu mel na ne dana ma recette boo xam ne da génn ci loola. Kon loolu mooy li nga xam ne bàyyi ko na ci administration góor ñi. Ñu fas yéene kon wéyal ñëw ci li nga xam ne mooy administration bu soxna yi. Waaw, mu mel ne comme ñoom it def nañu ko ni ko góor ñi defee rek, mel na ne waxuñu li ñu jot kata carte, waaye dañoo wax li ñu jaay ci carte.
Mu toll ci 5 di juróom di 2500. Li ñu jaay ci rosi toll ci 95 di 95. Xaalisam moom it toll ci 47 500 di 9500. Magal ak gàmmu ñu laaj ñu dajale woon lu toll ci 107 000, 21,400. Ci màggalu Tuubaa nu versé 75 000, 15,000, mu mel ne mu desoon 32 000. Waaye ci gàmmu Taïf ñu laaj lu la fa dugg toll ci 62 000, 22,400. Waaye nu versé ci lu toll ci 77 500. Kon dañuy wax ne 62 000 yooyu soo ko boolee ak 107 000 yi day toll ci 169 000, muy 33,800. Mu mel ne mu am versement bu toll ci ñoom ci màggal ak gàmmu 152 500 di 30,500. Kon ñu am recette lu ñuy tudd comme ni ma ko waxee ci góor ñi rek 16 500, donte doon nañ laaj lu jëm ci côté développement ci 100 francs yi, su nu ci excès lu ñu ca mën a yaxal wala lu ca des lu ca dugg lu ne rek danañ ca ñëw indaale ko. Ci côté rang bi ñu defee ci barkeelu lu toll ci 5000 francs di junni. Waaye solidarité bologu 50 la ñu jotoon, li ñu ci jaay toll ci 35 di 35, xaalis bi toll ci 17 500, 3500. Kon recette li nga xam ne moom lañ dese ci solidarité reçu bi day toll ci 15. Bu dee ci addiya bolog bi ñu jotoon liñ ci jaay toll ci 25, xaalis bi toll ci 12 500. Li ñuy dese kon ci recette reçu bi day toll ci li nga xam ne mooy 25. Kon lii mooy li nga xam ne mooy entrée boo xam ne ci biir soxna yi suñu ko boole lépp day toll ci 284 000 yoo xam ne moo duggee ci côté soxna si. Loolu nag suñu ko waxee dana caa yóbbaale carte ak reçu, te ñu xam ne nag carte ak reçu moomuñu ko, waaye nag ngir def situation bi ci li nga xam ne moo bàyyi ko ci carte bi mooy li nga xam ne moo li ko waral. Kon loolu mooy li nga xam ne bàyyi ko na ci rapport d'administration bi ci soxna yi. Nu defaale ab soññe bu yaatu ngir effectif bi ñu amoon daaw ak fi ñu tolluwaat ren, bu nu xoolee day mel ne am na lu des, te loolu day feeñ ci li nga xam ne moo jëm ci li nga xam ne mooy section bi. Kon nu ci profité di soññewaale ci daayira bu mu mën a doon ci nu bàyyi xel ci renouvellement yi ci membre yi nga xam ne bokk nañ ci liggéey bi te Yàlla dogal maam renouvelé gun. Loolu mooy li nga xam ne bàyyi ko na ci administration bu soxna yi ñu doon ko jot li mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir liggéey bi. Ndax ci daaw dafa mel ne bu ñu xoolee fi ñu toll woon daa toll woon ci 124 personnes, te bu ñu xoolee li ñu jaay ci juróomi carte, xool li ñuy dugal ci grosse yi day toll ci 100. Kon day mel ne foofu noonu am na lu xaw a kawe, ñu ciy profité di ko fàttaliwaale bu baax a baax. Kon nu wéyal rek ba tey dugg ci commission sociale bi, yóbbaale ko comme ni nga xam noonu lañ ko waxee woon rek ci mu mel ne ci 2020 bi ci côté góor ñi fi la ñu commencé liggéey bi. Mu mel ne wax nañ ne ci social bi ci doxee bi nga xam ne moom lañ ci yor di ko defee fii ci quartier bi, ndax dafa am lim boo xam ne dañ koy soxla woo ngir maanaam man caa dimbali ko ba tax ñu am lu ñu tobbi woon, wax ne membre bu ci nekk ci année bu nekk nay joxe 520 dërëm. Loolu nag personnel bi nga xam ne moo ko joxe, donte effectif bi wax nañu 116 personnes la, di 116, waaye dañoo wax ne li nga xam ne mooy joxe social bi, bi ñu ko xoolee ci góor ñi 37 personnes lay tollal, 37 nit la ak juróom-ñaar. Biir 37 nit yooyu di joxe social bi, gis nañ ne 21 nit ñoo ci matal, muy 21 personnes, 2600. Xaalis ba toll ci 54 600 di 10,920 dërëm. Bu dee ci li nga xam ne moo ci des di toll ci 16 nit joxe ay avance ci loo xam ne toll na ci 13 200 di 2,640 dërëm. Kon total socialu góor ñi day toll ci 67 800. Ñu defaat ab jàngat nag ci mbooloo mi ngir li nga xam ne moom lañ clôturé woon daaw toll woon ci 116 nit, nga xam ne loolu lépp ay ressources waroon doon. Te Yàlla dogal it nu gis ne ci côté social bi, wax dëgg Yàlla, li joxe social néew baag ci lool. Nu gis ne bu fekkoon ne maanaam 106 personnes yooyu dañoo joxe woon social lu 520, xaalisam rek day toll ci 301 000. Waaye recette bi, xool li joxe social bi, boo ko moyee day toll ci 233 800 yoo xam ne mënoo ko gis, donte xam nañ ne sax tout tànk yi ak yooyu ñu ngi ci, waaye liñ ci jublu rek mooy bàyyilu xel ci 500 yi, donte ñu fexe ba am effectif bu toll ci 70 nit wala 80 yoo xam ne danañ di solde li nga xam ne mooy 2600 francs yooyu ngir mu mën def ndimbal yi nga xam ne mi ngi ci kanam. Loolu bokk na ci li nga xam ne yóbbante wàll na ko. Ci côté soxna yi moom it noonu lañ ko defee, li nga xam ne ñoo fi joxe social Toll ci 78, 78 personnes. Waaye bu ñu xoolee li matal ci social bi ci soxna yi, 15 la ci 2600. Xaalis bi toll ci 39 000, di 7800. Mu mel ne ci avance yi toll ci 63 personnes, la ñu avance toll ci 47 495, 9495 dërëm. Kon total social soxna yi day toll ci 86 495, 10 000, 30,795. Mu mel ne noonu rek lañ defee jàngat ci social bi. Kon di soññ sunu bopp, di soññ mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ci feggool yépp. Total social bi kon ci li nga xam ne maanaam buñ ko boolee ci góor ñi ak soxna yi day toll ci 154 295, 154 295, 30,859 dërëm. Waaye mu mel ne ñu am ci sortie café lu toll ci 103 000, di 20,600, mu am recette bu toll ci 51 295, 10,259. Mu mel ne mu defaale ay ndimbal yoo xam def nañ ko ci mbokki taalibe lu ñu yu ñuy seet ci lu toll ci 20 000 francs, di 4000. Waaye li nga xam ne mooy ensemble général yi, ay glace yu ñu doon def ànd ak maam si yu sedd lu toll ci maanaam 16 000, di 3200. Kon suñu boolee ndimbal li ak social bi day toll ci 36 000, di 7200. Kon loolu mooy li nga xam daal bàyyi ko na ci commission sociale ex woon ci secrétariat bi. Xam naa lu ci des nu tuubalee ko te di ko jéggalu, te xam ne ci ñun ni ñu ko jot loo rek ci ñun la dese. Waaye mel na ne ñoom ñi nga xam ne ñoo yoroon doon saytu liggéey bi defee nañ ko noo xam ne kawe nañ njort. Kon lu ciy des lu ne doo ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñoom la ñu séqal jataay bi nu jéggal ñu ko, xam ne ci sunu mat di rek la dese. Nu ñëw ci commission communication. Mu mel ne mu wéyale woon ab jataayam it comme niñ ko baaxoo defee ci réunion yi. Présence réunion yi ñu am ci quartier Darou Khoudoss toll ci 44 réunion. Lu ci nekk nag bis bi ñu ko def ak date bi lépp mel na ne def na ci kemtalaal kàttanam ba téye ko noonu, ndax ñu ngi ko déparé woon ci le premier mois 2021. Foofu la ñu jël présence góor, présence jigéen. Ci góor 54, ci jigéen 60, total 114. Ci le 8 premier mois 2021, góor 44, jigéen 68, total 112 la. Mu mel ne boobu la Covid bi am ci yama commencé ci le 15 janvier ba le 26 février. Mu mel ne ñoom ci juróom-ñaari daayira yoo xam ne amul. Nu commencé waat liggéey bi ci le 5 3, le 5 troisième mois 2021. Présence bu 29 ci góor, 46 ci góor, total 75. Ci le 12 3, 34 ci góor, 40 ci jigéen, total 74. Ci le 19 3, 41 ci góor, 53 ci jigéen ñi, mu total di 94. Bu dee ci le 26 3, 33 ci góor ñi, 76 ci jigéen ñi, total 109. Kon noonu lañ ko toppee rek. Xam naa ne bu ñu ko toppee ba ca cëppaandaw la, noonu rek lay demee. Waaye su fekkee ne xataay waxtu yi dana ko may ñu mën ko wéyal benn par benn, réunion bu ci nekk la fa dugg mën nañ ko topp ba réunion yi ak fu ñu ko tëbal te réunion am fa, ñu mën ko wax ba maanaam egg ci li nga xam ne mooy total général yi. Waaye nañu xam ne daal comme loolu ñu wax ci effectif réunion yi noonu la demee, présence bi tamit ci góor ak jigéen noonu lay séddale ko, ndax lañ ciy jublu mooy di bàyyi xel ba xam teewaay yi ci biir centrale yi di nga xam noonu lañ ko doon defee. Amal juróomi réunion yoo xam ne nii ci Minoto gi nga xam dañoo seexaloo ak ñoom, Yàlla dogal ñett yi ñu amale ko fii ci Darou Khoudoss, ñaar ñu amale ko ci Minoto. Loolu mooy li nga xam ne ci social bi wala communication bi téye nañ ko, donte bëgg a njëkkanteeg waxtu wi rek ndax xataay bi, waaye détail bi it jox nañu lépp ba mu mat. Kon dañuy ñëw ci total général yi rek ngir njëkkante ci ak waxtu yi. Waaye réunion bu ñu rombit information yi mel na ni ñu ko doon boolewaale. Saa su information amee dañuy bind information bi, waaye bu amutil ñu def information amul. Kon 880 muy 4880, boo ko génnee ci loolu ma wax nii Ak jënd ci xotti saako lu toll ci 10 muy 3000. Kon la cay des day toll ci 112 800. 112 800 yooyu séddale lañ ko ci ki ñu ko waxoon nañ ko bay séddoo. Kon séddoo ci digg bi lay doon, kenn ku nekk am ca 56 400, 56 400 muy 10,280 dërëm. Mu mel ne lu mel ne ngooñ ma dajale nañ ko tamit mu toll ci 20 saako, saako bu ci nekk ñu jaay ko ci 500, mu toll ci 50 000 di 10,000, ñu séddoo ko ci digg bi, kenn ku nekk am ci 5,000. Kon bu ñu xoolee li nga xam ne moo dugg ci li nga xam ne mooy gerte gi ci bërigo boobu may wax, day toll ci 81 400. Waaye nu bàyyi xel ne te bi ñu koy wutit ci tolluwaay booba, ñaari bërigo yi ñu wutoon yëpp maanaam mi ngi toll woon ci 81 900. Kon li nga xam ne moo ci duggandi ci bërigo bi ñu mën ko wax muy 81 400. Waaye nag nu dolli cee santaat bu baax a baax. Mu mel ne kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon wax ci côté développement. Ginnaaw bu ñu jógee ci développement bi nag, kon dañu ñëw nag ci li nga xam ne maanaam mooy entrée financière bi. Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Mamadou Bassir. Kon nu wéyal rek ñëw ci li nga xam ne nii mooy kon entrée bi nga xam ne moo fi dugg. Kon mu mel ne waxoon nañ leen ci rapport daaw bi bi ñu clôturé ci 220 470, 44,094 dërëm mooy li nga xam ne moo fi nekkoon. Am lu ci dolli ko lu ñëw muy lu ñu doon yoxantalu mu ñëw, am lu ñu ci dolli ko mu ñëw muy lu ñu doon yoxantalu mu toll ci 87 000 di 17,400. Loolu soo ko boolee day nekk ci 307 470, 61,494 dërëm. Waaye mu mel ne noonu lañ ko wéyalee ci versement yi ci Baye Diouf mi nga xam ne moo nekk trésorier bi, maanaam la kon commencé ci le premier ba le 14/5, li nga xam ne moom lañ dajale woon ci xaalis te jaare ko ci versement trésorier bi toll na ci 362 920, muy juróom benn juróom ñaar fukki junni ak ñaar ak juróomi téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeenti dërëm. Loolu mooy li nga xam ne duggoon na fi, 362 920, 72,000 ak juróom fukk ak juróomi téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeenti dërëm. Loolu mooy li nga xam ne dugg na fi. Li fi génn toll ci 334 000, di 60,600. Kon li nga xam ne nii maanaam moo fa desandi day toll ci 28 920, muy 5,784 dërëm. Waaye mu mel ne am versement boo xam ne duggee woon na ci moom muy ci këriñ loolu ma waxoon, ndax bu ñu waxee ne 334 000 rek am na ñoo xam ne mën nañu koo bay, waaye dafa mel ne dafa jëndoon benn charge këriñ bu toll woon ci 324 000. Loolu noonu soo ko jëlee ak sortie bu toll ci 15 000 nangam yoo xam ne dañ ko boole woon ci réunion bi ci toppoon, moo waral mu àgg ci lii, ak yóbbaale li nga xam ne mooy matériel de bureau bi mu toll ci 334 000. Kon bu ñu xoolee li nga xam ne moo fa desandi mu toll ci 28 920, fekk si huit saagi kër ñu versé woon ci moom mu toll ci 48 000, 9,600. Waaye lu mel ne xaalis ngooñ mi ma doon wax léegi toll ci 25 000 ñu dugalaale ko ci. Waaye amaat ñetti versement yoo xam ne ñëw na ci réunion bi ñu passé, nu doon ko dugal ko jaare ko ci moom mu toll ci 210 000, di 42,000 ak social bu toll woon ci 2150. Kon muy 42,430 dërëm. Kon bu nu xoolee li nga xam ne moo fa nekk recette ci moom Day toll ci 314 070, 62,814. Waaye ñu commencé ko ci Sëñ Xaadim ci la 14 cinquième mois ba ci ni ñu tëjee ci versement boo xam ne li ñu ci amoon mu doon dugg, kon dañ ko jooyloon di ko indi ci Sëñ Xaadim Jang. La fa dugg ci xaalis jaare ci moom lépp toll ci 684 875, muy 136,975 dërëm. Waaye li fa génn ci moom toll ci 588 250, 136,655. Kon recette ba nga xam ne moo fa bàyyi ko wala moo fay des day toll ci 96 600, di 19,200 ak 320 dërëm, 96 600. Loolu mooy li nga xam ne maanaam mooy recette bi nga xam ne des na ci foofu. Kon dañuy jëw dugal nag entrée totale bi lépp, jaare ci carte ak reçu lépp. Kon jox leen somme li nga xam ne noonu la duggee total ak ni mu génnee ak li nga xam ne moo fi desandi ci lu ñu mën a wax loo xam ne ma nga ca barab ba nga xam ne suñu waaxoon man caa def teg loxo. Kon entrée totale bi lépp gis nañ ne li fi dugg toll na ci 1 620 595, di 324,119. Waaye li génn lépp toll ci 1 209 925, 241,985 dërëm. Kon la fa desandi toll ci 410 670, di 82,134 dërëm. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy situation finance bi. Xam naa lépp loo xam ne lu ci des wala lu ci damm, nu dinu ñu koy jéggalu mbooloom baax a baax ci xataayu liñ ko doon defee te mu jàttunu lool ba lu ci bare bare des ci ñun, noo ngi koy tuub bu baax a baax. Di profité waale yóbbante waale ay cant waaye ay soññe yaatu jëmee ko ci département yi nga xam ne ñoo aju ci ñaari sous section yi ba ñëw ci section bi. Mu mel ne sous section homme bi ñu ciy waxee, waaye yóbbaale benn yoon rek ci sous section femme bi mu jëm ci section. Mu mel ne ñoo ngi ci 7 di tey la 7 premier mois. Kon ñu gis ne toll nañ ci war a clôturer liggéey bi. Kon porte clé yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp yi, ñoo ngi leen yóbbante ci rapport yi ci réunion sous section yi ñu amal ci par weer wu nekk, ñu di ko amal ci jataay, te weer wii nu jëm ñu war ko amee léegi cororde. Kon noo ngi sàkku ci bépp commission ba képp koo xam ne yaa nekk ca bopp ba nga dajale rapport bi, nu fexe ba bu ñu dajee ca Codorde, rapport commission bu ci nekk mu jotale ab rapport am, def ko ñaar, jox ko secrétariat bi, ñu fas yéene def synthèse bi ba bala ñu dikkaat ci dugg ci deuxième mois bi, ñu mën a jébbale ci li nga xam ne mooy rapport général bu section bi. Kon loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne ñoo ko doon jottali, di jéggalu ci guddaayu waxtu yi ak kàddu yu bari te dëng ci ñun, waaye lépp rek noo ngi koy tuub, am yéene jottali liggéey bi ci nit ñu ko sante te lott ci lool. Waaye li ci damm lépp noo ngi tuub di jéggalu mbooloo mi, di ñaan ci kàttu su Borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal njéggal, guddal fan yi, wéeral ci ñu yàgg ko teew at yu bari lool. Li ñu yéene ci liggéey bi, kenn ku ci nekk suñu Borom mottali la ko ba nga def ci lu kawe sa njot. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
شمس شموس رأس رؤوس خير الأنيس بلون.